Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Wa saydu rëbb lillahi ngir po makruh lu ñu sib la, maanaam rëbb rëbb goo xam ne loruwoo ca, dalaa neex nii rek nga ne naa dem rëbb ci tey ndax àll bi neex naa génn rëbb ji, sib nañ ko ndax mën ngaa bàyyi ka nga xam ne moom moo ca loru moom mu rëbb jariñoo, waaye lu tee boo ko rëbboo itam bu baax, boo rëbboo boo jàppee itam bu baax. Wa saydu rëbb li xëyri la ngir lu dul po nag moom bu baax lu ñu daganal la. Maanaam bu dee rëbb ji rëbb moo xam ne po taxut, mën naa mu sax muy rëbb goo xam ne gu war la, niki bu fekkee ne moom la muy rëbb rek lay dunde moom mbaa moom njabootam nga xam ne bu rëbb jiwut du am lu mu dunde, kon rëbb ji ga lu war lay doon. Bu fekkee dafa jublu nag bu rëbboo saraxe ko mbaa bu ko jaayee saraxe njëgg mbaa moom kat moom njabootam yàpp da leen yombut ci waaxu jënd ko te yàpp baax na ci nit mu bëgg rëbb ji ndax ñu xewloo ko, yooyu yépp kon rëbb ga lu ñu sopp la. Mu des nag rëbb goo xam ne bu reyee da koy wacc rek noonu dem, mbaa sax bu jàppee aw rëbb da koy teg fee ñu koy seetaan rek noonu, loolu moom rëbb ga lu araam lay doon. Wa kullu ma lépp loo xam ne qatalahu rey na ko kalbu ko sam xaj al muallamu ba di buñ xamal aw baasuka wala sam ngoob al muallamu ba di buñ xamal fa jaayis aji dagan la akluhu lekkam nga ida arsaltahu ndeen yebal nga ko alayhi ci moom. Nee na moo xam xaj ngay àndal di rëbb ji wala ngoob wala siiru ba leneen ci xeet rab yi loo jàngal ba mokk rek nga ànd ak moo rëbb ji, nga yebal ko wax bismillah, bu jàppee loolu rek nga daal di koy mën a lekk. Wa kazaalika naka noonee maa la nga xam ne an basat wéyal na aljawaarihu jamkat ya maqaatilahu pàddoom ya qabla qudratika ci njëkk sa àttan ala zakaatihi ci rendeem. Ba tey nee na boo yebalee xaj mbaa ngoob bi mbaa siiru si mu jàppal la ci xeet rab yi laa say asi nag fekk pàddu yi dem, maanaam fekk nga loolu fara la koy taxa dee muy pàddu yi nga xam ne bu gaañoo rek mu dee pàddu yi gaañu na, du tee nga mën koo lekk, du aajowoo rendee. Wamaa loo xam ne adraktahu jot nga ko qabla inbaasiha njëkk seenu wéyale li maqaatilihi ñeel ay pàddoom la muy ukal def ko lekk illaa bi zakaat dara ci rende. Nee na boo yebalee ab xaj mbaa ngoob mbaa leneen di ko jàppaloo aw rab, dem nga ba ak ci rab wa te fekk na pàddu yi demut, kon faaw nga rendi ko door koo lekk, waaye boo sàgganee ba rendi woo kenn du ko lekk. Nit nga fàtte woon paaka ba fële nga fexe woon, bi nga ñëwee nag fekk nga mu jàpp ko waaye pàddu yi demut, nga yeex a jot ci paaka ba nag ba far loola dee, kenn du ko lekk. Ba tey boo ko tiiree bal ba gaañ ko rek noonu waaye fekkul pàddu yi dem, faaw nga rendi ko, boo ko rendiwul kenn du ko lekk. Wa kul ma lépp loo xam ne sittahu rëbb nga ko bi say ko ci sa feet aw ruufika wala sa xeet fakuluhu na nga ko lekk. Fa in adrakta ndéem jot nga zakatahu rendeem nga fa zakkihi na nga ko rendi. Wa in faata ndéem faat na bi nafsi ak boppam fakuluhu na nga ko lekk. Isa qatalahu ndéem rey na ko sax mu ko sa feet maalam yebbi ci fekk fanaanu xam ko walis la. Nee na loo xam da nga koo jam ab feet mbaa xeej ba mu nàcc rek kon sañ nga koo lekk. Bu fekkee pàddu yi dem na du aajoo rendi, bu fekkee pàddu yi demul nag faaw nga rendi ko door koo lekk. Waaye nag li ma taxaw foofu rek mooy la ngay rëbboo ji faaw mu am ñaw ka ba ñaw ka la jam ko ba muy nàcc, waaye bu fekk aw yet rek la, xam nga aw yet amul ñaw ka, kooku boo ko dóoree kaña gi mbaa lu mel noonu ba mu rey ko noonu rek du baax. La cay baax daal mooy nga dóor ko ko laata pàddu yi dem nga gaaw rendi ko, waaye da nga amul ñaw ka lu koy nàccal moom kooku du mën a rëbbu. Boo ko dóoree yet wi nu kese rek noonu mu rey ko rek mbaa pàddu yi dem rek jeex na, kenn du ko lekk. Da cee teg nag ne lu may la nga jam daa fanaan ba ci ëllëg sa nga war koo gis, mu ne suba bu xasee fanaan moom doo ko sañ a lekk. Waaye waxi la waxees na ne innama saalika naka loolee fii maa nekk na ci la nga xam ne baatu fanaan na xam ko walis la ñun maa ci la nga xam ne xatal rey na ko ak jawaarihu jamkat ya yow am na sax mu daal fett ga yu jëndu bi moom def na ko fekk fii maqaasirihi ci pàddoom falaa ba as ayut bi zaalika ci loolee. Mu ne am na ñu ne kay bu fekkee da ngaa yebaloon ab xaj wala siiru wala dara mu fàttal la ko nga fanaan ba set nga door koo gis nag, loolu nga dul sañ a Lekk ndax doo xam ba xam la nga yebal moo ko jàpp te gisoo ko wala leneen ci guddi gi mooy ñëw rey loolu ci ko fa, doo ko mën a xàmmee. Am ñu ne kon loolu la ñuy aaye, waaye bu fekkoon ne da nga koo tiiree balu fetal mbaa da nga koo sànni balu fett, bu nga xëysee nga gis nag fa ko fett nga jam mbaa fa bal ya nekk ci yaram ba, dana la wóor ni ko la nga jamoon biig la. Kon su boobaa kon des na ko mën a lekk bu baax a baax. Am nañu ko teqalee noonu. Wala tuukalu defu lekke al insiyatu kalu nit ka bi maa ci la nga xam ne yukalu def na lekke bi ci moom asaydu rëbb. Kalu nit mooy yi nga xam ne moom miin nit ñi, ni ki ganaar yeeg xar yeeg bëy yeeg yooyu nga xam ne moom miin nit ñi nekkuñu jaay àll, day aajowoo nga jàpp leen rendi leen, waaye boo leen tiiree bal rek mbaa nga faat leen rek ñu daan dee métti lay doon. Aw nag bu fekkee dafa soxor wala yooyu doon ñu ko ñàkk fetal, dañ koy fetal ci tànk ba foo xam ne dana damm tànk ba ñu jekk ko mën koo rendi, waaye boo ko tiiree bal bu jam ko ci pàddu rek métti lay doon. Kon njaay àll moom nga sañ a rëbb ba jàpp ko rek, noo ko jàppee daal di lekk, boo ko jotee rendi nga rendi, bu fekkee pàddu yi dem du ajoo rendi, waaye ñi nekk ci kër gi dëkk nit ñi moom miin nit ñi moom faaw nga jàpp leen rendi leen, waaye doon def ni aw rëbb rek jam na mu la neexee daal di lekk déedéet.
Wal xaqiiqatu gàttub tudd sunnatul sunna la mustahabatun bu di bu ñu sopp. Loolu mu waxee ne sunnatun mustahabatun nee nañu mat naa seetaat, ndax mel mbir nga àtte ci ñaari àtte day xaw a doy waar, ndax ne sunna la ne lu ñu sopp la boole ci, te sunna ab àtte la, lu ñu sopp ab àtte la, xaw naa doy waar. Nee nañu nag xëy na daa bëgg a wax ne sunnatun xayru muakkadatin, maanaam sunna la boo xam ne du lu ñu fedd, nee nañ xëy na loolu la bëgg a wax. Kon daal jàppal ne gàttu tudd ñu wut ko tuddee ko doom ja sunna la. Wayu xàqu def na tudd andil mawloodi walis liir ba yow ma saabihi ci bisub juróom-ñaareelam ba bishaatin ci ab gàtt mislama kem ba nga xam ne dakar naa tuddoon nañ ko min sinnil udhiyati ci tolluwaayu atu tabaski wa sifatiha ak meloom wax. Nee na gàtt ba ñu tudde dañ cee sart rek, sart bañ daal sart ci gàttu tabaski. Luy doy tabaski rek mooy doy ci am tudd, bu dee ci tolluwaay at ak bu dee ci melo. Xam ne lu ñu waxam ne du doy ci tabaski rek ba tey du doy ci am tudd. Tudd bi ñu ngi koy def ci bisub juróom-ñaareel ba, waaye nag dana wax léegi ne doo waññaale bis bi nga xam ne ca la liir ba juddoo ci kaw nag, muy gannaaw bu ñu noddee salaatu, maanaam daal gannaaw bu waxtu nodd salaatu jotee daal ci tàmbalee ba jant bi soo, su fekkee ne ca la liir ba juddu da ngay wañ juróom-ñaari fan ba ko juróom-ñaari ci la ñu koy tudd, te nga bañ caa waññiwaale bis boobee mu juddoo. Ba tax mu naa wala yux sa bu deful limaale fi sabaxatil ayaami juróom-ñaari fan ña al yawmu bis ba ëllësi ba nga xam ne wuli na jureef na ko fii ci moom. Mel ne tey jii nuy jànge nii bisub altine la, gannaaw bu noddu salaatu jotee nag ku juddu di dale fii ba jant bi so, booy wàññi juróom-ñaari fan ñi doo wàññiwaale tey jii di altine, waaye su boobaa itam ci altine rek ngay daanuwaat. Loolu moo tax ngénte doon bisub juddu ba bu delsee, ndax xam nga bu fekkee nit ki fa juddu tey ci midi, tey ci altine ji, su fekkee wàññiwaale woo tey ngay daal tàmbale woon juróom-ñaar ñi suba ci talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu, dibéer, altine mu juróom-ñaar, nga xam ne kon bisu tey ji bu delsee mooy doon ngénteem. Waaye nag bu fekkoon daa judd ca guddi ga, maanaam fa jant ba soyee digganteem ak noddu salaatu di jot, kon bay wañ juróom-ñaari fan ñi da nga ci wàññiwaale bis boobee. Su boobaa nag kon bëccëg ba nga weesu bu delsee mooy doon ngénte la. Mel ne tey jii nee naa altine la, koo xam ne biig ci minuit la juddoo woon mbaa la tàmbale rek daal ci diggante bi jant ba sooyee, diggante bi noddu salaatu Da ngay wàññi juróom-ñaar te tàmbalee ci altine, doo tàmbalee talaata, ngay wàññiwaale tey muy altine. Su boobaa nag kon yaa ngi daanu ci digal, ndax boo nee altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu, dibéer, mu daal nekk juróom-ñaareelu fan. Nga xam ne kon boo koy takk takk bu gàtt ngay wax ne rek ku juddu ci diggante bi jant bi sooyee, diggante ba ñu noddu salaatu, kon bëccëg ba nga weesu, bëccëg ba nga weesu bu dee see mooy doon bisu ngénteem. Ku juddu nag gannaaw bu noddu salaatu jotee la fa dale ba jant ba soo, ku fa juddu rek bis boobee bu dee see mooy doon ngénteem. Loolu daal mooy takk-takk bi. Wa tudd baxu def na ko rendi dax watan ci ak yoor yoor, maanaam gàttu tudd ba ci jamono yoor yoor lañu koy rendi. Maanaam rendi gi ci yoor yoor lu ñu sopp la, de moom sax gannaaw bu jant bi fenkee rek waxtu rendi wa dugg na, waaye nag la dale ca yoor yoor ba ba tisbaar mooy waxtu rendi wa. Gannaaw bu tisbaar jotee la ñu tàmbalee jëm jant bi so moom suñ ko rendee itam def nañ lu ñu sib. Kon diggante tisbaar jant bi so buñ ko fa rendee lu ñu sib la. Kon li gën a baax daal mooy ñu farlu ci def ko balaa tisbaar a jot. Buñ ko rendee woon ci guddi ga nag moom du baax, jàppal ne faaw ba ñu ko rendi moom na jant bi fenk. Kon nañ góorgóorlu ci di tudd balaa tisbaar a jot. Bu tisbaar xasee jot rek moom lu ñu sib la. Ba tey ñu leeral ne bu liir ba juddoo ci waxtu wa ñu noddu salaatu itam nga xam ne daa ànd ak moom ñu tolloo képp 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 ñu tombe it ba tey moom mu juddu ci guddi ga ñooye moo da ngay delloo bisu ngénte la bëccëg ba nga weesu, nga xam ne kon mu juddu ci waxtu wi jant bi soyee la fa tàmbalee ba ñu noddu salaatu ak mu tombe salaatu ba yem ca képp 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 ñooye moo képp moom da nga koy delloo ci bëccëg ba nga weesu. Bu doonee gannaaw salaatu nag jëm bëccëg jëm jant bi so nag, waaw kay su boobaa nag ngay jàpp ne bis boobee mu juddoo bu delsee mooy doon ngénte la.
Wala yu masu deeful laalal asabi gone ga bi shay'in ci dara min damiha ci deretam.
Ña njëkkoon lislaam dañ daan jël ca deret gàtt ba di ko taqal ca bopp liir ba, ndax di gàtt nga ne kon bu doonee mag day nekk jàmbaar ju mën a xeex, ju mën a rey nit. Fekk nag booba xeex dafa xewoon lool ci seen jamono, mais nag loolu lislaam dindi na ko. Nañ moytoo laalal gone ga dara dara ci dereti gàtt boobee. Nañ moytu itam fa ñu rendee kenn di ca jël baaraamam di ko laal ci deret di ko taq ci jëxam ba fenn, ndax deret jooju sobe la. Am na ñoo xam bu ñu rendee lu mel ne am tabaski mbaa yooyu dañuy daal di jël seen baaraam di ko laal ci deret ja di ko taqal ci seen yaram. Loolu ëpp naa def ndax loolu sobe la, te bu ko fàttee julliwaale ko dana julliwaale sobe. Sobe kenn du ko taqal sa bopp te di ko tey.
Wa yukalu def na lekk min xaa ca moom, wa yutasaddaqu te def saraxe. Gàttub tudd dañoo sopp ñu lekk ca saraxe ca, waaye nag deesu ci sañ a jaay dara dara dara, nga xam ne ka koy fees sax waruñu ko caa jox, dañ daan jox koy fees. Ba tey bu amee ku ko daa faj ci hôpital ni ki jigéen ñi wax sage-femme ba yi demee noonu, ba tey waruñu ko caa jox dara. Waruñu caa jox itam njëkki ab tànk ba yu demee noonu daal moom moo gàttu tabaski ñoo yem, waru su cee jaay dara. Kay fees mën nañ koo fayee leneen, waaw ka doon faj itam mënees na ko jox ca leneen lu bokk ak gàttu tudd bi. Wa tuksaru def na damm xisaamuha ay yaxam. Ñu njëkk lislaam dañ daan wax naa gàttu tudd bi bu kenn damm yax ya, ndax day tax xale bi ci boppam nekk xale bu lompañ bu néew doole. Loolu nag ay wax rek la, dañoo sopp ñu damm yax ya, damm yaxi gàtt ba, ndax bëgg a weddi loolee, bëgg a xam ne loolee wax rek la waaye amut. Wa in xulliqa ndem wateef na shaharu rasil mawludi kawaru boppu liir ba, watu suddiqa te saraxeef bi was yi ci màndaxeem min zahabin ci wurus aw fiddatin wala xaalis, fa daalika loolee mustahabun li ñu sopp la, xasanun ci aji rafet la. Nee na buñ mënee seet nag kawaru naar ba nam toll, gannaaw bañ ko watee ñu xam nu mu diisee, ñu saraxee lu toll ne moom, Ñu saraxe lu diise ne moom ci wurus ba xaalis, loola kon sopp nañ ko. Xam naa nag bu dee bu xawee diis dara moom kawaru liir ba nga am ci wurus bu sell ba xaalis bu sell loo ci sarax yu toll noonu day xaw a jafe, ndax xam nga xaalis bi wecce bi nga yor ni moom du xaalis dëgg-dëgg. Xam naa buñ ne rek nga saraxe lu diise ne moom ci xaalis bii rek moom dana yomb, ndax xam nga xaalis bi nga yor moom du xaalis dëgg-dëgg bi jaay ko jëndante ci monnaie bi ci bitig yi. Waaye la jënd xaalis bi tëgg bi xel bi wala wurus ba tëgg bay xel bi ci liggéey ay jaaroo ak yooyu nag la ñuy wax. Waaw, nga seet lu toll ne diisaayu kawaru naar ba nga saraxe lu toll noonu ci wurus ba xaalis boobee nag. Waaw, loolu ne bu ñu ko defee def nañ lu ñu sopp, kon def nañ lu baax lu ñu sopp. Wa in xulli xandeem réexeef na rasuhu boppam bi xalooxin ci gët badal muy ak wecci mi na dami ci deret ja ëll fii ja nga xam ne kaan nekkoon na tafaaluhu di ko def aljaahiliyat way réer ne mooy njëkk lislaam, wala ba asa kon deetu ay bizaalika ci loolee. Ba tey nee na bu ñu watee bopp ba noppi nag ñu taqal bopp ba lat ko lañ, ndax weccee ko deret ja nga xam ne moom la ñu njëkk lislaam daan jëli ci gàtt ba di ko taqal bopp bi, di taqal bopp naar bi ca deret gàtt boobee, ndax bëgg rek mu doon jàmbaar ak di ci mébét ci gàtt nga yu demee noonu. Ne loolu buñ ko mënee bàyyi tëjë lat ko lañ taqal ko ci bopp nag, waaw, kon loolu lu baax a baax la.
Su fekkee ne liir ba am nañu gàtt buñ koy tuddee, kon sopp nañu bala ñu ko joxu tur bàyyi ba àgg ca bisum ngénte la door koo joxu tur. Waaye nag bu fekkee kooku amul ab gàtt bu mu ko tuddee, kon mën na ko wutul tur njëkk muy àgg ca bisub ngénte ba. Ba tey ñu bañ a fàtte ne sopp nañ saa yu ab xale juddoo rek ñu daal di gaaw nodd ca nopp ndeyjoor ba, liqaam ca nopp càmmoñ ba, te fexe ba itam lay njëkk a dem ci biiram doon lu neex a neex. Loolu taamu nañ ko.
Wal xitaanu làkku, ki wax làkku rek waaye mooy xaraf, sunnatu sunna la ci góor ci góor ñi, waajibat suñ fedd li. Li ñuy wax xaraf mooy ñu dagg li muur bopp sawukaay bi koy tuddee muñi ka, dagg ko ba mu set ba boppay feeñ, loolu mooy xaraf. Te wax làkku ci wax mu njëkk bi mooy sunna la suñu fonk fonk. Wal xifaadu tonniku fi nisaay ci jigéen ña makrumatun teraanga la. Tonniku mooy itam bu dee jigéen daa xaw nuru xaraf tuuti, ndax daa am jigéen ñoo xam ne daal day mel ni seen sawukaay day am lu mel ne xiru ganaar, loolu nag ñu dindi ko te bañ a ëppal dindi ga, loolu ba tey lu ñu sopp la, lu baax a baax la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ko.
Dañoo sib nag ku ko xarafal moom gone nga ca bis ba mu juddoo mbaa bisub ngénte ba. Lañ bëgg daal mooy bala ñu koo xarafal mu am 7 at jëm 10, diggante boobu daal lañ sopp ñu xarafal ko ca.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.